Kàddu gaa ngi noonu. Sëñ Cheikh Thioro mii sagal ngeen ko. Man mi fekke woon démb ba muy ànd ak yow, ñuy ànd muy ñëw ci yow di ànd dem ci Sëriñ Abdou Mbacke, tey jii sagal nga ko. Nit yàgg naa ànd ak kuy politique, ñi naan politique oto bu tàkk la, boo ko poussé ba mu oto bu paan la, boo ko poussé oto ba day dem bàyyi la fa. Yow bàyyi woo ñi àndoon ak yow kenn, bàyyi woo kenn, ñëpp a sagu, ñëpp a am fit, ñëpp a am encouragement. Sagal nga El Malick mi nga fekk ci Jolof tey, sagalaat Cheikh Thioro, sagal mboolem ñi nga xamante ne ñooy militants yi. Yal na Yàlla sagal leen. Li ngeen jéem ci réew mi yal na ko Yàlla àggale. Yàlla bu ngeen jéem lu ngeen tële. Ma jox président El Malick mu joxe ay kàddoom, sof ko ci kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi suñu wayjur Serigne Cheikh Jorel Mbacké mi nga xam ne moom la Yàlla def Serigne Touba teg ko ci dëkk bi. Di ci teg Serigne Cheikh Oumy, di ci teg suñu wayjur, suñu mbokk mu baax mais di Serigne Bass Porokhane, nga xam ne moom xëy na Ousmane ma gën a dëkk Jolof, waaye bir na ma ne moo gën a dëkk Ousmane Jolof. Di nuyu bu baax nag suñu papa, mën naa ne ki nga xam ne moo def unanimité ci Jolof, di Chérif Islim Aïdara, ak mbooleem kilifa yi fi teew. Jël nuyoo bi teg ko ci loxoy monsieur le maire Moussa Ndiaye, mu jox ko waa tund wi yépp. Mënoon nañoo bañ a jël kàddu comme ni ma ko waxee, buuxante naa ko ba sonn, ndax dama jàpp ne dama dalal gan, kon teranga bi mooy jox ko kàddu gi mu wax. Waaye tamit dama dalal sama kilifa ci politique. Ñaar yooyu bu dajee moo tax aw ma woon yéene wax. Maa ngi sof ci nuyoo bi rek gouverneur ak mboolem ñi mu àndal, di rafetlu liggéeyam, di leen seedeel ne région de Louga, dama ko waxoon Jean Baptiste Tine sa remaniement, fexeel ba Louga bu mu ci bokk, ndax bëgguñu nga changer ñu suñu gouverneur. Xëy na nag mën na koo xañ promotion, waaye ñun day Diourbel tamit ñu ne buñ ko changer, macha Allah. Kon mbokk yi, wax ji du bëri. Bu ñu ñëwee fii ak mboolem li nga xam ne moo fi ñëw ci délégation, ci ay autorité, ci ay kilifa ci parti bi, xëy na ñaar ba ñett ko waral. Benn bi mooy ñaaru ñaanu Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Ñaareel ba mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii nga xam ne amul sens interdit. Ni ma ko waxee ci Chérif Islim Aïdara laa ko mën a waxee ci moom, il fait l'unanimité ci parti bi, amul sens interdit, muy guddi mi bëccëg, te amul fenn fu dara di xew tamit ak kii xew la ku bokk ci parti bi te doo ko fa gis. Yàlla def ko kilifa, kon dañ koy ñaanal Yàlla laq ko fa yàq yeggul, mu yeggali yéeneem, ndax sag la. Waaye tamit ñu bokk Jolof, bokk maam. Ñetteel ba nag mooy Serigne Cheikh Jorel, ndax xëy na bi ñu bari ragalee, moom moo ñu ñeme ba pare fat ñu. Dama génn ñu ne ma sëñ Cheikh Jorel day làcc na ba ñëw sa kër di massawu sa njaboot, mooy bi ñu ma takkalee lamb, dox tànkam ba dem wu laajte suñ kër fu mu nekk, ñu won ko ko, mu dem ñëw ne leen maa ngi leen di massawu ci li dal ci sa El Hadj Malick Ndiaye, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi ñu mënul wax. Mu xañ ko lu bari nag, te jàpp naa ne sax xañu ko ko, ba ci lu bari luñ doon indi ci Jolof yi dañ doon tëb Mbàkke Baari, ndax engagement ak li mu wone woon cofeel gu mu amoon ci suñu kilifa gi Di Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, comme niñ koy waxee. Moo tax su fekkente ne fal nañ ñu mars, ñu def ñu ministre avril, màggal gi war a nekk août, diggante avril ak août ñi tali dëkk bi, taal lamp yi, c'est parce que suñu kilifa ñu ko sant, moo tax ñu accéléré ko ànd ceeg Pastef. Mais parce que tamit wax nañ ko sànq, comme sëñ bee ko ñaanoon, Yàlla daa def mu jaar ci suñu loxo rek, waaye bu noor woon ak ñun tamit keneen dina ko def. Waaye moom lii ci lu tuuti la loo xam ne mën nañ ko sante ci taxaw gim ñu taxaw. Ñi ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te yokk ko wér ak njabootam, moo xam sëñ Fallu nga xam ne moom tamit macha Allah, sëñ Xabbaan ak ñépp rek. Kon sëriñ bi, wax ji foofu lañ koy yemale, di remercier mboolem député yi nga xam ne jugee nañ ci Assemblée nationale, te xam naa ne 165 yépp buñ disponible woon, mi opposition mi pouvoir, ñëppay nekk fi. Loolu nag li muy firndeel rek mooy seen doom, wax dëgg fa Yàlla, yar ngeen ko fa ngeen ko war a yaree, jàngal ngeen ko fa ngeen ko war a jàngalee, waajal ngeen ko fa ngeen ko war a waajalee, moo tax mu am lii mu am tey. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ngeen ñaanal réew mi, ñaanal njiitu réew mi, ñaanal njiitu jëwriñ yi, ba naal yi ñu naal ak projet de souveraineté bi nga xam ne moom la Serigne Touba mës a woote, Yàlla def mu sottee ci suñuy loxo, Yàlla def ay gi doon ay gi dàq ci bu Sénégal mës a am. Bu Jomaay ayam jeexee, ayu kii toog doon ay gi dàq ci yi ñu mës a am. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Amiin. Jërëjëf monsieur le président, noo ngi lay sant di la gërëm bu baax. Waaw, waa kay, jërëjëf sëñ Matar, demal.
Jërëjëf monsieur le président de l'Assemblée nationale. Kon kàddu gi Serigne Cheikh Thioro lañ koy jox. Waaw, kon ñun ñëpp nañ maa déglu Serigne Cheikh Thioro.
Nekk leen ci rek. Nekk leen ci rek.
Nañu teewlu Alaaji Fàllu Serigne Cheikh.
Day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag.
Waaw Matar.